Waaw, man maa ngi tudd Maam Dieng, dëkk fii ci ginnaaw raay ci SIPS. Waaw, di yaay nag ci El Hadj. El Hadj sama doom ju baax, dëkk fii ci quartier bi, bëgg quartier bi torop. Moom lu baax lu mu am rek foo na nit ci quartier bi la ko war a indi. Waaw, lii nag mu commencé di ko sumb nii, ñu ngi ko ciy ñaanal Yàlla mu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, eggali ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, ndax moom xale bu baax la, xale bu baax la, bu bëgg koñam la, bu bëgg ay ndeyam la, bëgg waa koñ bi yépp. Waaw, lii mu taxawal nag ñëpp ko ciy jàppale, incha Allah ñëpp ko ciy jàppale bu neexee Yàlla. Waaw, léegi nag maa ngi woo autorité yépp pour ñu ñëw jàpp ci, parce que lii wax dëgg Yàlla ñoom sax ñoom ñoo ci waroon a jiitu. Comme que nag El Hadj dafa ànd ak ay nitam ñëw ci koñ bi pour suqali koñ bi, jàppale jeunes yi, ñoom it dañ cee war a dugal seen loxo, war nañ cee dugal seen loxo bu baax, jàppale ñu. Loolu lañ leen di ñaan, képp koo xam ne daal autorité nga, ñu ngi lay ñaan nga ñëw jàpp ci. Waa ñu ngi leen di woo, yéen jeunesse bi yëpp, ñu ngi leen di woo, waa koñ bi yëpp nañ ñu ngi leen di woo pour ngeen ñëw jàpp ci. Waaw, parce que benn loxo rek du yëngatu, yéen ñëpp ci war a jàpp, te El Hadj ñëpp la ci woo. Ñu ngi leen di woo nag samedi bi di ñëw bu dellusee Almadi, na ñëpp ñëw. Waaw, bu kenn dégguma ko nag, yéen ñëpp na ngeen ci jàpp ngeen ñëw, parce que El Hadj moom lu suqali koñ bi rek la bëgg, lu yëkkati SIPS rek la bëgg. Kon nag yéen na ngeen ci jàpp ngeen ñëw, incha Allah.